Mbokk yi ak xarit yi, dal leen ak jàmm, ñu dikkal leen ci dossier réew mi. Tàmbali ko ki nga xam ni ab waay la boo xam ne dafa divorcé, waaye nag bàyyi doomam bu góor ak jabaram. Doom ja nag ni mu mujjee mel dafa doy waar, ñu déglu ko.
Ndax dama am benn affaire bu moom métti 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 boo xam ne sama àdduna, moi je comprends pas. Yàlla dafa defoon ma am benn doom bu góor, ñaar lañ. Te sama doom bu góor bi nag mu ngi juddu 94, waaye li ma ci gis daal moo ma doyul quoi, parce que boy bi borom ñaari tur la quoi. Te yaay ji da koy nëbbal, maa yaay ji ne dañoo divorcé, ñu ngi divorcé 2016. Ah moom bi mu amee à l'âge de 10 ans lañ divorcé. Léegi bi ñu demee ba ci biir ku nekk dem, Yàlla dogal moom mu nekk ak yaay ji, yaay ji jël ko, mu jëm a forcé mu ñëw, ñu ne sa doom bés bu demee sa papaam, papaam da koy yàq wala papaam doo ko gisati mukk abadan, daay mën dappe da koy yóbbu feneen wala muy kii. Loolu mën na xare mu génn Sénégal dem. Bi ma génnee Sénégal dem nekk plus de 5 ans wala 6 ans mu ñibbisi. Bi mu ñibbisee ñu ne ma booy bi dafa commencé nekk borom ñaari tur. Ma ne loolu nu ma nekk, ñu ne ma dafa commencé nekk. Bi ma ñëwee woo ko expliqué, mu ne ma loolu amul. Man ko dégg naa le, waaye loolu amul problème, man lu ma gisul moom mënu ma ko gisé. Yàlla def na ma dem ba ci biir am prouvé bi muy lan, gis ay booy koy fréquenté di ko fréquenté, bu dem ba ci biir muy xaw a màgg, mu gis ay tubaab di ñëw, ñoom ñuy nekk. Amul lu ma dajul ci moom, amul lu ma waxul ci moom, amul lu ma deful. Dëkk bu nekk dem naa fa ci àdduna bi, amul fu Afrique, amul fu ma wóor. Damay dem mujj damay découragé, génn Sénégal dem. Man uniquement li may dégg ay sa doomu góor jigéen la, sa doom ma def lu ne. Sëriñ bu ma dem bu dégg ne ma nga fa, ma jël sama alal def ci. Sëriñ bu ma dégg mu nekk ci Sénégal, amul fu ma demul ci dëkk yi dem. Dem naa ba benn maa boo xam ne sama famille ñëpp ma bàyyi, sama buntu yëpp tëju, liggéey bu ma mënti liggéey ci àdduna day dem ba ci biir mu coupé, amatuma dara. Ba location bi nga xamante ne fa laa nekk ni sax fayatuma ko. Sama doom a ngi ne war inscrire école fi ma nekk ak waxtu Yàlla bi, sama doom ba léegi jàngul te mi ngi fii toog. Ku ma dimbali nag laa bëgg, jàppale ma, wax ma ban solution laay jaar ba sama doom ji nekkaat nit. Parce que tubaab bi de chaque année day ñëw vacances. Amul lu ma deful sama àdduna yëpp, def naa sacrifice bu ne, sama alal bi ma amoon yëpp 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 def naa ko ci pour mu bàyyi ko, waaye mënu ko bàyyi. Man je comprends pas. Su ma ko woowee téléphone du nangoo jël téléphone am, su ma ko woowee téléphone du nangoo jël, du ma lijjanti, def ma dara. Nit boo xamante ne liggéeyul, gorul, yettul, di sol daal cher, di sol yére cher, yor appartement am, yaakaar naa ne kooku yaa quelque chose. Jékki-jékki benn jour mu ne man dama war dem Dubaï, ma gis ko mu ànd ak benn tubaab ci TikTok. Affaire bi xaw ma jaaxal, ma ne ko man loolu nu ma je comprends pas. Amoo dara, yoroo dara, nga dem Dubaï, nga ne Italie 2 jours nga fay wala 4 jours nga ñibbisiwaat, loolu je comprends. Mu dem, bi mu demee 4 jours, 5 jours, semaine, ñu ne ñëwaat na. Ma ne loolu nu mën nekkee, ku dem Dubaï semaine, yow sa yaay amul dara, sa baay amul dara, lekkul naanu, looy ñibbi si waat, doo toog liggéey? Mu ne ma noo, dama ñëw pour lijjanti. Yaay ji ñëw, ma woo ko ne ko yow man booy mënu ma comprendre. Mu ne ma noo, ko ku baax la, kër kër Sambata Ndiaye moom kay mi ngi liggéey, liggéeyam téer la sax kër. Ma ne ko man je comprends pas, loolu mënul nekk, parce que kii lu muy sol ak dàll yi muy sol, mu ne ma ne ko loolu mënul nekk, dañu ko ci dëkk. Ma demaat delluwaat jëlaat fexe bu ut xaalis, demaat ci beneen sëriñ ne ko am li ma amoon sama àdduna yëpp def naa ko ci. Dama ñëw ba def lépp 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 lépp, ma sonn nga ni maam sonn yoo xamante ne samay mbokk ba nañ ma, samay xarit ba nañ ma, sama dëkkandoo ba nañ ma, ñëpp ba nañ ma à cause de boy bi. Fu ma waroon dëkk fa laa juddoo, damaa mujjee dem sama yoon, dem dëkk feneen. Te nit ku nekk tamit da nga war a xool li nga xamante ne moom la Yàlla bëgg, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Yàlla li mu bëgg moom lañ ci war a topp. Te man bëgguma loo xamante ne sama borom ëllëg daf may lakk. Maa ngi ñaan ci Yàlla ki nga xam ne mën na ma jàppale, mu jàppale ma, jox ma solution. Sonn naa, li ma amoon yëpp sama àdduna amatuma dara léegi. Ba fi ma luwee nii sax dama am problème location. Te nit ku nekk tamit gor nga. Ku ma mën a jàppale ba sama doom delluwaat sama loxo, na ma jàppale. Di jéggalu nag, solution rek laa bëgg. Li muy dund nii bëgguma mu dund ko, parce que yaay ji xam na lépp, waaye yaay ji da cee dëgg tànk.
Kon mi ngi noonu di lu doy waar, bàyyi sa doom mu mujjee doon borom ñaari tur, loolu yaakaar naa du ndamu kenn. Suñu dossier bi ci topp nag di rek benn waajoo xam ne daal dañ ko fekk ci biir toolam, rey ko rey bu ñaaw, ñu déglu.
Sëñ bi Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay, ñu ngi lay fay bu baax, Ndiaye. Waaw, moom de ni mu demee mooy nu nekk bi. Ndax xale yi dañoo dem ca tool ya. Ñaari nit dong la ñu lépp ak njaati bi. Nee nañ daal boori 6h30 la fa ay ab tey dem, xaw ma nag kenn la, xaw ma ñaar. Ba mu demee daal am na lu mu jotee ñoom ba mu faat surga bi. Waaw, moom xam naa ne na ma gisee action bi daf ko bett.
Dafa bett surga bi.
Xale bi mu daf ko bett, xale bi mu gaañ. Néewul doole. Xale la, am na doole. Te dégg naa bu xale bi réeral jaasi da koo korosé. Waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba mu ree ba mel ni mer ma jeex na. Ba ñu sori. Ba xale bi bàyyi ko fa ko gannaaw rek mu bett ko dóor ko. Te biir tool bi la, te biir toolam ba ko fekk. Biir tool bi la xewee. Waaw, sax bu bàyyi naram la yoroon. Waaw. La coow li amee. Nee na dem la ba pël bi sax ne ko bàyyi naa ba baal ma nangam ak nangam, wax ne dégg naa ñu ne wax na ko ne ko bu subaa sax danaa leen may meew.
Sàmm bi mu ne ko danaa leen may meew.
Waaw, xam nga kon kooku wax ja moom pour moom jeex na.
Bi mu ko wanee gannaaw rek la geesu dóor ko ci loxo, la ko di ko dóor jaasi, dóor ko dóor beneen bi nag ci dox gi, bi ci dox gi na moo ko rey. Ah déedéet, bu njaate xam nga surga, maanaam sàmm ak tool ci heure bi génneel sa nag yi génnewuma ko rek lay doon. Xam nga dafa am loo xam ne yomb naa àtte. Déggaguma benn sàmm ak baykat bu jotee ca saawu sax. Sàmm ak baykat boo dégg ñu jote ci biir tool yi lañ jotee. Te it nag tool bu dem fekki nag mukk, waaye nag mooy fekk ci tool. Da koo bàyyi ba mu ban koo gannaaw. Mu génn, xam nga ñoom seen jaati yi macha allah. Mu dóor jaasi ci loxo bi, dóor jaasi ci dox gi. Tàggali ko wul de. Man nag gisuma ko. Gisuma ko ndax man yëguma ko, déw ma ci àll bi, ci fii lañ ma fekk ci dëkk bi, ma dem hôpital. Gendarme yi ak ambulance bi. Waaw, fa la dee kay, moo ko fañ ko rey dee. Waaw, dégg naa ko, commandant bi ci boppam.
Waaw.
Du ma ne sax dégg naa ko, waaye gis naa ko ba ma demee hôpital ñu ne ma commandant bi laal nañ ko. Gis naa ci tuuti mu génn ci biir hôpital bi, ma gis lex bi ñu kole ko tap ko. Ah, appel la cëppale, xam nga guddi la.
Ci sàmm yi la.
Waaw de, waaw, xam nga guddi la. Wax nañ ne bi ñu jëlee koor bi, dafa am junde bu fa nekk, nee na fa lañ doon jëm di ko jubali. Nee na ci la gendarme, ci la commandant bi ànd ak gendarme bi dem ba yàgg rek mu jékki-jékki ndaxte am na ko làqu ci gannaaw. Guerre, xam nga guddi la te dafa la dem. Waaw, gendarme yi, xam nga Birkelane amul police. Birkelane gendarmerie la am. Bi ma xewee ñu woo borom dëkk ba. Borom dëkk bi sëñ Babacar Sy la tudd. Waaye fii la dëkk biir Birkelane, bu ko xale wooy wane ko ne dëkk ba am na xale yu ko jotee. Moo daal dem brigade wax ko commandant bi. Waññee ko dem hôpital wax ko ñu jël ambulance bi. Bañ départ, bañ demee nag ba jël corps bi, bañ muñee ko commandant bi moom ci la am ko ko bett nag laal ko moom it. Ah waaw, maanaam gendarme yi jël nañ ko. Yóbbu nañ ko Kaffrine, xaw ma nag luñ fa def. Waaye bañ demee daal fa lañ fanaan ba ci ëllëg sa àjjuma boori 1 heure. Lañ ñu ko libéré, ñu indi ko fii Birkelane ci jumaa ji.
Caaxuma Jale la dëkk.
Caaxuma Jale mi ngi bokk ci commune Latmingué. Foofu la dëkk. Léegi nag fii lañ ko sange, sang ko, yóbbu ko. Man mii di wax ak yow maa ko jullee ba ma demee.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, ñu jàll nag ci suñu beneen dossier bi di ki nga xam ne nag ci atu 2016 la jóge woon ci réewum Sénégal dem foofee ca Maroc. Boobu ba tey mu ni mër, kenn gisu ko, te mu bàyyi lépp luy bagage am ba ci ay kayitam. Ñu déglu sëram.
Man nag sama tur Soda Fay la. Sama rakk bu ñuy wax Gàmmu Fay moo demoon Maroc di fay liggéeyee. Depuis 2016 la dem Maroc. Muy liggéey ci benn restaurant bu ñuy wax Fin Mama foofu ci Maroc. Léegi am na ay français yuy ñëw foofu, ñu dem ci restaurant ba fekkante fa ak sama rakk bi ba def connaissance ak moom. Ñoom français yooyu dañoo am restaurant France. Léegi dañoo bëgg a jël sama rakk bi Gàmmu yóbbu ko foofu mu liggéey ak ñoom. Mu commencé woon di def démarche pour dem France. Ba mu déposé visa France, dañ ko rejeté ba ñetti yoon. Moom nag moo am idée boppam, mu ne damay def visa Turquie. Comme par exemple bu demee Turquie mu jaar foofu dem France. Léegi nag am na visa Turquie ba war a dem le 20 décembre 2024 la waroon dem. Le 16 novembre 2024 man ak moom ñu ngi communiquer, parce que Yàlla def na ñun chaque jour la ñuy wax, chaque jour que Dieu fait la ñuy wax man ak moom. Donc le 16 ñu ngi wax ba ci guddi, te waxuma ne day déplacé wu, waxuma dara, parce que moom le 20 décembre la war a dem Turquie. Donc le 16 novembre, donc voyage bi xam nga des na, nekkagul lu mu si loo xam ne da cee war a dem. Te même su fekkee sax avant le 20 daa war a dem feneen, man magam, man mii, man ak moom dañoo déggoo voyage am Maroc, ñun ñaar ñoo toog programmé ko. Bu naroon déplacé wu dina ma ko wax, puisque le 16 ñu ngi wax. Léegi le 16 boobu ñuy wax noonu ba guddi le 17, xam nga comme 1 heure du matin bu jotee day nekk ci fajaru le 17. Maa yeewu gis mu déconnecté 1h11, te moom duy déconnecté parce que moom dafa am wifi ci appartement wu, mais 1h11 la déconnecté. Ma woo ko lu mat 20 appel te wuyuwuma. Ci laa ñibbi sama kër, ma woo sama beneen rakku tam, rakkam la, rakku Gàmmu la. Ma woo Babacar, ma ne ko Gàmmu mu ngi nekk ci danger, Gàmmu fa mu nekk mu ngi nekk ci danger. Ñooñu tam dem nañ, daam ba tijji na bagage u Gàmmu yi yëpp, ñu ngi ci biir appartement wam, lépp bien rangé, parce que moom dafa nekk nit ku ordonné wu. Appartement bi yëpp rangé na ko, amul dara loo xam ne dafa dem fii liy jaxasoo fii, déedéet. Valise am, portefeuille am, bu yor xaalis, chargeur am mu ngi mu branché, débranché wul chargeur bi.
Vélo électrique am bi mu ngi ko branché, débranché wu. Boobu ba léegi gisuñu ko. Le 17 novembre ba léegi xamuñu Gàmmu fan la féete. Patron ya mu doon liggéeyal fin mama foofu, ñoom sama rakk jóge na fii dem ci ñoom, jàkkaarloog ñoom, ñoom xamuñu sax, sentiruñu sax ne nit dafa disparaître, yëgaluñu seex seen yaram ne nit dafa disparaître te mu doon liggéey ak ñoom. Boobu ba léegi nag tooguñu, ndax Babacar rakkam dem na 2 mois quelques jours di koy wër, wër naa wër a wër a wër a wër ba sonn te gisul dara. Lu ñu xalaat aussi ne buñ ko defee dinañ am piste wala trace, def nañ ko. Waaye foofu Maroc daal du xameem ya, xameem yi nekk Maroc du ay nit yu ñuul, du ay naar yi mu amanteel jàmm, du kenn koo xam ne jël na responsabilité di ñu naan Gàmmu fii la jaar wala fii la jaar wala fii la jaar. Ñu bëggoon ku ñu jàppale pour ñu gis suñu rakk ji fan la féete, pour ñu gis suñu doom bi fan la féete, parce que lii metti na. Dans 15 jours mooy une année ñu nekk ci souffrance bi, ci nakar bi ñu nekkee, mu metti lool sax nag. Ñun daal ku ñu mën a jàppale daal ba ñu mën a gis Gàmmu.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, ñoo ko déggandoo, di rek wut wàllu ci li nga xam ne moom moo leen dal. Seen frère bi dem ni mër boobu ak léegi mi ngi bëgg a yàgg, ndax léegi mu mat at ni novembre ba léegi la demoon. Kon mi ngi noonu mbokk yi ak xarit yi, loolu moom moo doon suñu dossier réew mi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak teewlu bi.